Maaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar. Waaw kay, seen émission ñàmbatu askan bi dellu si waat naa. Tey ñu ngi fi Baye Laye, ñoo ko recevoir. Ki nga xam ne moo recevoir émission bi nag, Issa Lo la tudd, maanaam maa Issa Lo Laye. Ndax gis xam ngeen ne à chaque fois émission bi day dugg ci biir koñ yi, njàmbatu askan bi, di xool lan la askan lu metti askan bi, lan la ñuy jàmbat, ñu teg ko ci kaw taabal ji, waxtaanee ko. Ba tax na tey nag mu woowoon ñu ne émission bi daf koo bëgg a recevoir, indi ko biir koñam, ñu waxtaanee li nga xamante ne nii moom moo ko metti. Ba tax na mu invité ay nitam ñu ñëw toog. Comme nag dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, wax ñu lan la bëgg ñu waxtaanee ko tey. Maa Issa Laye, maa ngi lay nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay, Ndeye Sène, Alliance Xaar Dëgër Musóor. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyoo waale DJ mii. Waaw, li ñu bëgg ñu waxtaanee ko rek mooy li xew ci koñ bi. Li xew ci koñ yëpp moo xew ci lépp. Yenn yi pensaay soxor, pensaay ak yar bi ci biir kër yi. Loolu daal laa bëggoon ñu waxtaan ci, ak xale nan la war a dundee ak ay waajuram ci biir këram.
Dafa indi ñaari thème boole ko mu doon benn. Nee na moom dafa bëgg ñu waxtaanee soxor ak li nga xamante ne nii mooy yar bi ci biir kër yi. Lan moo tax nga taamu soxor ne moom nga bëgg a waxtaanee?
Waaw, ndax tey da ngay gis nit koo xamante ne ni day dem, am ñoo xam dañ naan du dem, wala ñu bëgguñu du mu dem. Tey jii wala xale bu toll ci jóg jógaan war a jëriñ ndeyam ak baayam, ñu dog ay yeelam ak nuñ ko mën a dogee nag. Ma gis ci yu bëri, looloo tax ma taamu soxor boobu nekk ci man. Mu nekk lu mu metti nag, ndax am na xale yoo xam ne dañuy jàng tey jii ba war a jëriñ seen ay waajur te duñ jëriñ seen i waajur dara, te seen i waajur dañuy sonn ci seen njàng. Am na ñoo xamante nii tamit dañuy sëy ak seen borom kër sax, ñu iñaane leen ko ba dañuy leen di tasal seen borom kër. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ak seen yaay tamit ñuy iñaan daal. Fépp la am daal ci lépp. Moo tax li ma gis dafa bari, moo tax ma ne man indi soxor.
Ndax yow da ngay d'accord ak kii li mu wax, mu ne soxor? Ndax la loolu ñun mënuñu koo tuddee, man boog mënuma kaa tuddee soxor, du ma nangu li mu wax. Ndax soxor man pour man loolu ndogalu Yàlla mooy ñëw. Nit ki jàng ba toll si jàng jàngam de, mun nga bëgg koo jiñ ne nit ki moo la soxoree. Est-ce que léegi gëm Yàlla dina am foofu?
Waaw, ginnaaw li mu wax tamit dëgg la, gëm Yàlla am na fa, amu fa. Ndax tamit ndax nee nañ boo xalaatee gëmatoo Yàlla. Mais dañoo nekk ci réew moo xamante ne soxor jikko la, te dafa nekk ci ay nit, ci ay xol la nekk. Fam xol yoo xam te duñu yéene doomu aadama. Certes dañ lay gis nga nekk sa yoon, nga doon xale, nga doon mag, ñoom on s'en fout, ñoom baare la rek moo leen yitteel. Après la reste, maanaam yow fi ngay mujjee, ñoom duñ ci xalaat. Finalement si ngay mujjee foo xamante ne après doo comprendre. Mais masal sama tante ji li mu wax, ànd naa ci ak moom, soxor am na, soxor am na bu baax.
Waxuma soxor amul, problème bi mooy ka kaa yaa ngi doog a démarrer nag. Xam naa ne yow situation bi ma nekk, yow yaa ma ciy génnee, ndax ñii munu ma dégganteeg ñoom. Tey ngay nekk ci yoon di dem, ñu kar la. Nit mën naa kar moroomu nitam.
Waaw, bien sûr, nit mën na kar moroom nitam kay, parce que boo xoolee ñun si wàllu métier bi ñuy dund, daf ci am soxorante, am na ci sax ay yàqante ak affaire yooyu, parce que da ngay nekk nit raw ko ci benn affaire, te c'est-à-dire que xol yi ñoo bokkul. Xam nga nit mën na dugg ci benn affaire, suñu borom def si jàmm ndax xolam. Si yaa dégg mooy li sa waay wax sànq rek, loolu neexul dindi. Comme ñun tey da ngay nekk jeune, am jom, di liggéey, am métier, dem ba takk soxna, say parents ñoom seen bopp ñoom dañ koy yàq. Ndax loolu est-ce que loolu neex na? Mais jeune boobu nan kooku nan lañ koy jàppalee, nan lay takkee jabar moom ay parents yow tas sëy bi? Est-ce que loolu yan na ma?
Da nga bëgg a wax kon parents yi ñoom dañoo soxor.
Parents yi ñoom boo xoolee du soxor de, mais damay man mënu ma jàpp ne fiir la, mënu ma jàpp ne soxor la. Bërëbu liggéeykaay yeeg kër yi léegi ñoo yem, jikko la quoi. Moo li sa waay wax léegi, nit mënu ko dindi. C'est jikko nekkul loo xam te nii ñun ay solo suñu la comme ñodi bës, loolu du jikko, loolu du jikko de. Jikko ci mooy xol bu set. Waaw, nit ki moom bu sa xol setee doo yéene nit lu bon. Yaakaar naa ni doo jàpp sax di ko def nit loo xam te ni naka su dul noonu la. Moo tax loolu dafa am, soxor dafa am, am na quoi.
Nga nit yéene nit ki lu bon, mën nga ko yéene ba gàllankoor ko.
Ah waaw, loolu moom bari na fi moom.
Yow nga gàllankoor nit ki doon dem tey, Yàlla ni kii day dem, nga dem gàllankoor ko moom mu toog bañ a dem, loolu dafa mën a am.
Ah yow xam ngeen ndey seen loolu moom saa ñu xëyee rek ci loolu la ñuy dund, ndax nit ñi moom bëgguñu kenn ku dem, duñ dem, duñ bàyyi nit ñi dem. Loolu moom bari na fi. Waaw, ndax comme dama lay jox par exemple comme sama rakk ji nii, gis nga lu mu léttu, lu mu rafetee.
Léegi nu mu lettoo nii, nu mu rafetee, nit mën na koo gis nag iñaane na ko, ndax bëri mën na cee bëri noonu, ndax letti jàpp na ko macha allah, ñu naan ñu koy soxoree letti wala leen fu mu fu di lijjanti fu mu war a jëlee lu mu lettoo. Moo tax loolu nag mënut a weesu nag soxor, ndax nit du lettu lettam nga iñaane ko, wala sama mbubb bi ma sol ni nit mën na ma kaa soxoree te fekk da mbubb bi jarul dara, ndax gis nañ la mu jàpp la rek, wala ngay génn ñu ne lu mu sol da koo àbb ak wala da ko nangam. Soxor moom fépp foo ko tibb rek am na fa soxor. Chaque jour saa ñu xëyee ci soxor la ñuy dund, soxor rek. Nit ñi moom demuñu ba.
Ba ma la nuyoo ba pare nag, ma laaj la yow loo dundee soxor daal, ni nga gis ñii li ñu waxee soxor, ndax soxor noonu lay demee?
Waaw soxna si, maa ngi lay delloo ziar. Yaakaar naa ne soxor bu dee am na tamit day ànd ak dogalu Yàlla, parce que tamit loo yéene doomu aadama mu dal ko rek dafa fekk moo ànd ak suñu borom, waaye doomu aadama mënul xañ nit li mu war a am. Sama gis-gis daal loolu laa gis man, waaw. Kon soxor gi ñuy wax moom d'accord ma si.
Man de damaa jommi, ndax ñii nit di dem yoonam ñu ne nit mën na koo soxore soxore ba fa kastal ko, ndax nga dimbali ma boog. Waaw kay sëñ bi, nuyu naa la.
Waaye fay naa la.
Yow noo dundee soxor?
Soxor moom am na ñoo xam ne soxor nañ, am na ñu soxorul. Soxor moom mooy loolu. Nit lu nekk sa xol rek boo jàppee ni tamit moo am rek, doo jàpp ni soxor am na ko. Waa nit nit rek la mën a doon, lu nekk sa xol su nekkee sa xolu nit rek du am soxor. Soxor
Ndax nit ki mën naa soxoree nit ki ba gàllankoor ko ci yoonam?
Non, d'accord ma si loolu. Soxor amul. Sa moroomu nit nga soxoree ko, loolu moom mënul nekk. Man soxoreewu ma noonu bokk, waaw.
Ah, borom létt yi jonga ma yiñ wax léegi, yow tey nit mën na laa soxoree soxore ba nga génn fii léegi sa létt yi di dagg benn par benn te kenn daggu ko.
Non, loolu mënul nekk. Lu am rek Yàllaa ko dogal.
Sama nga ko wax de.
Déedéet, moom xelam bu gàtt rek moo nekk ci loolu, mais loolu mënul nekk. Na ma li may def def naa ko pare.
Du xel bu gàtt de. Tey ji mën naa dajeeg nit mu soxore ko mu dagg, mu xeex ak moom dagg létt yi.
Déet, di ngeen wax fi des fois du ma nangu. Déet, du ma déet du ma nangu, xamal ndax du ma wax.
Bu dajeeg moromam tey mu xeex ak moom xëcc létt yi mu dagg. Ah.
Déet, déggoo ko li mu wax da li nga wax léegi ak li kii wax léegi bokkul de. Da nga ne yow nit ki da ngay soxoree nit ki ba nit nekk ci yoonam di dem nga xañ ko yoonam, nga fi wax xañ ko yoonam ak dem ay moroomam dagg lee tam du benn de.
Dane la waa déglu ma, dane la nit ki mën létt bi ni mu rafetee, nit mën na koo iñaane tax mu ne ko fan la jëlee meesam bi, mën naa ne ndax amul fu mu jëlee mees.
Di ngeen boole waat daa bokk ak li nga wax léegi.
Moom loolu la wax.
Loolu léegi waa léegi ñu dellusiwaat léegi, nit mën naa soxoree nit ki ba gàllankoor ko.
Waaw.
Naka la koy gàllankooree? Ndax
ngay gis nit kuy dem ku toog sax nit posone ko mu dee, bari na.
Loolu mu dee la wax de.
Waaw, iñaan ci la bokk.
Posone mu dee.
Waaw, loolu moo am na.
Yaa ci teg sa bët nga ne am na.
Yàgg nañ ko fee gis, yàgg nañ ko fee gis ci fii ci kër yi ak ci mbokk yi. La plupart du temps soxor ci mbokk yi lay gën a bëri, parce que mën ngaa nekk noonu nit ngeen nekk benn génération di ànd dëwërandoo di xàccandoo, nga dem ba tey Yàlla njëkk a ibbi wërsëgam tey jii nga soxoree ko loolu, jéem koo gàllankoor, jéem koo def dara, bëri na fi, gis nañ ko fi ba taay.
Waaye yow nijaay, yow kii nee na soxor ci yow gëm nga ne yow nga nekk nit bokk ak nit ki ba pare soxoree ko, loolu dafa mën a nekk?
Si, mun na nekk kay, parce que yow tey jii mun nga dem tey jii nga tukki, kooku iñaan la si li nga dem, mu ne waa lan moo tax kii mu dem am li mu am ni te man aw ma ko. Loolu tamit si iñaan la bokk.
Man daal mënumaa d'accord ak yéen. Man yéen seen débat mënuma cee d'accord. Xam nga lu tax mënuma cee d'accord? Li maire bii wax man moom laay d'accordal. Loo gis lu nekk la déedéet, bëgguma déglu loolu. Waaw.
Yi mënul la dox a dox ba nit dab ko dagg ko, loolu mënul nekk. Boo xeexul kenn du la ko daggal. Lu muy du songoo nag, dina léttu léttam yu jekk nit di ko songo, déedéet, loolu mënul nekk tamit.
Moromam mën na kaa iñaane létt yi mu létt nii, iñaane na iñaane ko, bàyyi ko ba muy génn mu provoqué ko xeex, daggate létt yëpp, gajjate kanamam gi ndax létt yi mu létt wala lu muy sañse mu naqari ko. Fii lu nee fi am, ndax dangay sol sa yére nit iñaane la ko, lu lépp loo am nit dina fexe di la lijjanti lii, kii fan la jëlee lii, kii fan la jëlee lii. Te loolu nag du yoon nag. Fu mu toll nii ñëpp dañuy xoolal kii ñu wërsëg yi ñoo tolloowu. Nañ gëm Yàlla, delloo suñu xel ci Yàlla. Yàlla da lay may li xaj la lee.
Xamoo leen soxor da lay yooxu. Nit soxoree la nii nii, man damaa bëgg loolu. Non nice, may gis sama noonu privé, xam nga may xëy di sangu ba set di jam lu neex di ko romb, xam nga muy fundang. Dama bëgg noonu ne day dundal. Gis nga nit ki faaw ngay xëy di duma say noonu.
Ba moom lañ fi am. Adduna lépp teraanga la. Gisoon noonu yooyu noonu da nga leen di bàyyi, loolu mënul ñaax. Li ma la wax jikko la, nit du ko dindi. Jikko ju nekk ci nit la, du nit ñëpp a soxor nag.
Waa léegi yow tey boo amoon sa xarit mu soxoree la, comme da ngaa bëgg soxor bëgg noonu, nooy dundee ak moom?
Yii kooku maa ngi moom suñu relation day formidable, ndax heure bu xëyee xol bi day vundang.
Te yow boo xëyee da ngay dem ànd ak moom.
Saa yu ma xëyee damay seere buntu këram kay na ko nawle foo bëgg ñu doxal.
Yow baal li ngay wax.
Ah mais tamit maanaam ci biir soxoram googu man mën naa ko faa fekk génne ko ci. Certes man su may bokk ak moom wala may partager ak moom, peut-être mun nañ dem ba yem jikko. Wax ma sa xarit ma wax la jikko, te soxor jikko la. Jikko ju nekk ci nit day yëngu rek, jalousie buy yëngu la. Gis sa moroom am lenn amoo ko nga siisu. Am na ñu muy jege sax ñuy dem ba ci sëriñ, mais loolu doo àdduna quoi. Certes sa moroom bu amee Sëriñ, bref, dem pour yàqal sa moroom néeg juste pour yàq ko.
Kenn taan sëriñ nii.
Mooy sànq wax naa la ko bi may débuté, dangay gis ko dem toog ci sëriñ yaa fa xaalis bu dul jeexam de, pour mu amaat ko sax day métti, mais du mujj fenn.
Waa léegi xalaatoo ne suñu borom nag tamit moo nam moo na yow moom bëgg naa ñu déggoo, yow moom dañuy déggoo. Xalaatoo ne tamit suñu borom moo nam moon kooku yàqule rek ko, ndax moom dem ci sëriñ bi rek mën naa tax kooku yàqule.
Waaw, loolu mën naa nekk, ndax mën ngaa dem ci sëriñ mu ne defal naa la, fekk defal la tus, Yàllaa ko dogal rek mu jaaree noonu. Luñ naan oto bu nekk ci kanam du corne, xam nga ku nekk sa ginnaaw rek mooy corne pour nga pousse mu mën a jàll, loolu la rek. Mais nit bu soxoree day sonn rek na, parce que chaque jour yaa ngi avancé, moom mooy dellu ginnaaw.
Bu la corne bi tànqalee faaw nga may ko mu jàll.
Waaw, loolu la de.
Oto bu nekk ci ginnaaw di corne, bu yàggee boo ko mayul mu jàll mu mbëkk la dem.
May ko sens tuuti. Waaw.
Kon nag loolu mooy loolu rek mooy soxor. Ndax bu la mbëkkee dana la mboros, dana la yàqal dara.
Waaw.
Oto bu nekk ci ginnaaw di corne bu yàggee bu la mu mbëkk la nga dem. Fii.
Waa léegi nit ndax mën ngaa den bokkandoog moom fi ngeen di liggéeyee, mu fexe ba yàqal la foofu, ngeen ne soxor moo tax mu yàq. Léegi ndax moom mën na la nan la la mën a yàqalee yow fi ngay liggéeyee?
Waaw, ndaxte comme par exemple tey nit mën naa comme ni Clarisse tey mën nay liggéey feneen, ma fay liggéey, ma iñaane Clarisse ndax yaakaar naa ne daf may raw. Tey jii par exemple bu dee togg la, ma jël togg bi xorom ko, wala tey jii mu dee dañoo ànd di fobeere, mu fobeere ma taqal, wala ñu ànd di jaay, bu ñu paree bu ñu jaayee ma sàcc xaalis bi, bu yàggee ñu jëlee ko fa. Bu ñëwee boutique la, bu yàggee bu daanoo ñu jëlee ko fa. Bu dee togg la, bu yàggee ñu ne kii mënut a togg ndax kii la mu togg mu weex xorom.
Am na lum dugal nag.
Même yow soo demoon ci patron bi même si waaw,
Waa léegi bu demee la moo tax mënul waxtaanaale tamit daat koy kaasalaale tamit.
wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma système, même bu demee ci patron bi wax loolu te loolu arrangé wul patron bi tamit, mu gis na kee li muy liggéey patron bi du ko def loolu bul sonn.
Munu koo kaasal te benn place noo koy kaasaale.
Mais bu xamee bu wanee kii li muy daj.
Yaa ngi tey boo
Benn côté it waxaat na lu am solo, loolu foog ngeen taxaw ci.
loo xam ne am na ko mën na faa fexe ba jaare la fa.
Waaw, non, xoolal soxna si, affaire yi mbiru suñu borom la de.
Isa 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 kii waxaat na fi lu am solo, loolu it da ngeen cee war a bàyyi xel.
Kii li muy wax nii moom d'accord ma ko quoi. Femme bi li muy wax nii nangu ma ko.
Comme ñoom ñoo doon ànd it, moom it ndaw si ba muy kaas it mënoon na koo kaasaaleel nag.
Yow bu dee benn place la nag du ko kaasal boppam, kenn ku nekk sa bopp ngay lijjanti nag.
Mi ngi noonu. Mais
Bu nekkee benn kese la, bu kaasee kee gën koo am mën a dem ñu puus ko, moom lu muy def du kaas de, boppam lay kaasal.
Loolu la demee nag, noonu la demee, loolu la am si bëgg kii comprendre quoi.
moonte nag mënoon na wax ñoom ñaar ñëpp ñu jëlandoo leen ñoom ñaar ñëpp yéegal leen. Wala waa da ngay déglu benn bu dee benn place, est-ce que benn place
Mais benn place la, Issa dafa ne la benn place la, benn place moo
Du
la?
kale moo ko jël.
benn place.
Est-ce que benn place du benn?
Est-ce que bëggul woon a dàqulu kii tamit?
Est-ce que du benn?
Waa kay maa bëgg maa tuuteel.
Est-ce que du benn place?
Da koo bëggoon dàqulu parce que tey jii mën naa bokk nit entreprise, léegi ma yóbbu ko foofu, mun na jékki-jékki sax commencé di ma xeex, di ma xeex si biir entreprise bi ba ñu jëlee ma fa, moom mu continuer liggéey bi. Loolu day am si entreprise, loolu moom day am moom
Léegi nag nga xam ne yow da la fay jëlee après moom mu toog reste di liggéey foofu,
di rester foofu di liggéey.
loolu mën naa nekk.
Loolu moom mun naa nekk parce que lu bëri moo am si si arrivé na ma kay, parce que bi may nekk pâtissier dama doon liggéey.
Yow loolu dalaa mës a arrivé?
Bi ma liggéey ba si digg bi, léegi su ma ñëwee chef de camp bi day ñëw ne ma soo ma joxee 1000 francs nga dugg. Ma ne ko non, parce que man dama ñëw amaguma contrat. Ku amul contrat naka lay ñëwee jël kii journée bu mu lay buñ koy fay mu ñëw jox la ko, léegi lan lay passé? Te yow yaa ngi xalaat sa li ngay journée noonu, yaa ngi si xalaat sa paas, xalaat li nga war a lekk ba pare, nga boo ko joxee 1000 francs lan ngay dese loolu.
Des fois da ngeen di jàpp. Waaye yow coole tey bu la arrivé woon nan ngay def? Kii fi muy liggéeyee ñuy war a yéegal kële, mu ne moom dañ koo bàyyi ci suuf, yéeg kee yéeg ca kaw, kee nag buy kaas day kaasal leen ko kaasal boppam wala.
Lan noonu? Loolu day am, mais ñoom ñaar ñoo àndandoo woon, tolloonoo benn niveau.
Di xàccandoo, di dóorandoo. Kon tey bu yéeg di am, mais bu nekkoon benn place, ñoom ñaar ñu resté woon fi ñu nekk moo gënoon ko moom muy yéeg di ko fi bàyyi. Déjà loolu indi rancune parce que kii.
Place bi di yàqu, kii dafa soxor, kii xi ñaal.
Non, loolu kii waxam existé wul de, loolu nekkul de.
Da ngay avancé nga naan
Non, yow li ngay wax nii, xoolal, amaana, xoolal, amaana pourtant amaana moom li ñu ko xañ nii, moom bu muñoon rek suñu borom mën na ko defal leneen lu gën. Moom bu toogoon ne kii ñoom ñaar ñoo doon ànd, tey jii Yàlla defal na ko dara, moom bu ko muñee kooku moom mën na dem ba raw kooku. Mais yow loolu jarul sax mu koy bàyyi xel, wërsëgam la quoi.
Loolu moo ko war a lekk. Xalaa ku li aal moom du ci lekk, moom wërsëgam fee la yem. Ya maanaam suñ borom bu ko waree, maanaam moom bu waree tekki, moom bu waree tekki, ngor mooy première. Mais tey
Est-ce que nag ay liggéeyu entreprise yi am na ngor nag?
War naa am ngor kay, ndax gis nga fi mu nekk nii, bu sa ngor jeexee sa soxor dugg, bu sa ngor jeexee sa soxor dugg. Kon nit ki war ngaa gore ba ke ba baa kere baa ngay dee.
Loolu amul gore ak gore di. Kenn ku ne sa avancement nga yow gis nga maa yow bu ñu bokkoon benn place am loo xamante ni ma fee moo gën a kawe te bu ma demee foofu moo laay gën a avancé. Isa du ma la wax kaa ñu dem de te muy benn place damay dem bàyyi la fa. Nga xaar sa wërsëg ñëw, sama wërsëg la.
Man de wax fa dëgg neex Yàlla, man Issa Lo, man dama def loolu. Ànd ak ni ñuy liggéey, ñooy ànd di yëkkateendoo di dóorandoo. Man moom.
Ko fi bàyyi.
Issa Lo, temps bi bàyyi na la fi. Yaa ngi nelaw, temps bi du foofu de.
Nelaw ma de, damaa bëgg dëkk Ngor di yendu ji gore rek, loolu dong ko tax. Waaye du temps bi bàyyi ma fi, temps mënu ma fee bàyyi ndax foofu yëpp feex moo nga fa.
Xam nga tey jii nii, xam nga place bu taxaw nekkul place bu dellu ginnaaw, ci kanam la. Maag yow ñoo ko soxla masa bogom njaboot laa, bogom njaboot nga. Samay activité, sama salaire doyu ma yow séparé benn place dama koy jële xaar loola bu beneen amee nga ñëw, c'est tout, masa bi tas wala.
Kon fa lay marché bi bii fa lay tasee.
Leen jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon. Waaye du ma tëj nag te tudduma sama tailleur Baye Mass Couture, moo may ñawal saa su ne. Lu rafet lu ma sol rek Baye Mass Couture moo ko ñaw. Waaye kii jaar ci sama bopp di jaar ci sama kanam ba mu baax ba yaaññ ba ngeen mën maa xool, ah kooku nag moom Ndeye Gueye la, salon sopp Serigne Saliou, sama mag ji. Yàlla na salon bi sax te yàgg. Jaajëf, kontaane naa leen. Ba beneen yoon ci beneen émission njàmbatu askan bi ak beneen koñ bu ñu war a dem. Ciao. Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar. Waaw kay, seen émission njàmbatu askan bi dellu si waat naa. Tey ñu ngi fi Baye Laye, ñoo ko recevoir. Ki nga xam ne moo recevoir émission bi nag Issa Lo la tudd, maanaam maa Issa Lo Laye. Ndax gis xam ngeen ne à chaque fois émission bi day dugg ci biir koñ yi, njàmbatu askan bi, di xool lan la lu metti askan bi, lan la ñuy jàmbat, ñu teg ko ci kaw taabal ji waxtaanee ko. Ba tax na tey nag mu woowoon ñu ne émission bi daf koo bëgg a recevoir, indi ko biir koñam, ñu waxtaanee li nga xamante ne nii moom moo ko metti. Ba tax na mu invité ay nitam ñu ñëw toog. Comme nag dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, wax ñu lan la bëgg ñu waxtaanee ko tey. Maa Issa Laye, maa ngi lay nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay Ndeye Sène, alliance xaar dëgër musóor. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyoo waale DJ mii. Waaw, li ñu bëgg ñu waxtaanee ko rek mooy li xew ci koñ bi. Li xew ci koñ yëpp moo xew ci lépp. Yenn yi pensaay soxor, pensaay ak yar bi ci biir kër yi. Loolu daal laa bëggoon ñu waxtaan ci, ak xale nan la war a dundee ak ay waajuram ci biir këram.
Dafa indi ñaari thème boole ko mu doon benn. Nee na moom dafa bëgg ñu waxtaanee soxor ak li nga xamante ne nii mooy yar bi ci biir kër yi. Lan moo tax nga taamu soxor ne moom nga bëgg a waxtaanee?
Waaw, ndax tey da ngay gis nit koo xamante ne ni day dem, am ñoo xam dañ naan du dem, wala ñu bëgguñu du mu dem. Tey jii wala xale bu toll ci jóg-jógaan war a jëriñ ndeyam ak baayam, ñu dog ay yeelam ak nuñ ko mën a dogee nag. Ma gis kii yu bari, looloo tax ma taamu soxor boobu nekk ci man. Mu nekk lu metti nag, ndax am na xale yoo xam ne dañuy jàng tey jii ba war a jëriñ seen ay waajur te duñ jëriñ seen i waajur dara, te seen i waajur dañuy sonn ci seen njàng. Am na ñoo xamante nii tamit dañuy sëy ak seen borom kër sax ñu iñaane leen ko ba dañuy leen di tasal seen borom kër. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ak seen yaay tamit ñuy iñaan daal, fépp la am daal ci lépp. Moo tax li ma gis dafa bari, moo tax ma ne man indi soxor.
Ndax yow da ngay d'accord ak kii li mu wax mu ne soxor, ndax la loolu ñun mënuñu koo tuddee, man boog mënuma kaa tuddee soxor, du ma nangu li mu wax. Ndax soxor man pour man loolu ndogalu Yàlla mooy ñëw. Nit ki jàng ba toll si jàngam de mun nga bëgg koo jiñ ne nit ki moo la soxoree, est-ce que léegi gëm Yàlla dina am foofu?
Waaw, ginnaaw li mu wax tamit dëgg la, gëm Yàlla am na fa, amu fa. Ndax tamit ndax nee nañ boo xalaatee gëmatoo Yàlla, mais dañoo nekk ci réew moo xamante ne soxor jikko la, te dafa nekk ci ay nit, ci ay xol la nekk. Fam xol yoo xam te duñu yéene doomu aadama. Certes dañ lay gis nga nekk sa yoon, nga doon xale, nga doon mag, ñoom on s'en fout, ñoom baare la rek moo leen di teel. Après la reste maanaam yow fi ngay mujjee ñoom duñ ci xalaat. Finalement si ngay mujjee foo xamante ne après doo comprendre. Mais masal sama tante ji li mu wax, ànd naa ci ak moom, soxor am na, soxor am na bu baax.
Waxuma soxor amul, problème bi mooy ka kaa yaa ngi doog a démarrer nag. Xam naa ne yow situation bi ma nekk yow yaa ma ciy génnee, ndax ñii munu ma dégganteeg ñoom. Tey ngay nekk ci yoon di dem ñu kar la, nit mën naa kar moroomu nitam.
Waaw, bien sûr, nit mën na kar moroom nitam kay, parce que boo xoolee ñun si wàllu métier bi ñuy dund daf ci am soxorante, am na ci sax ay yàqante ak affaire yooyu, parce que da ngay nekk ak nit raw ko ci benn affaire, te c'est-à-dire que xol yi ñoo bokkul. Xam nga nit mën na dugg ci benn affaire, suñu borom def si jàmm ndax xolam. Si yaa dégg mooy li sa waay wax sànq rek, loolu neexul dindi. Comme ñun tey ji da ngay nekk jeune, am jom, di liggéey, am métier, dem ba takk soxna, say parents ñoom seen bopp ñoom dañ koy yàq. Ndax loolu est-ce que loolu neex na? Mais jeune boobu nan kooku nan lañ koy jàppalee, nan lay takkee jabar moom ay parents yow tas sëy bi, est-ce que loolu yan na ma?
Da nga bëgg a wax kon parents yi ñoom dañoo soxor.
Parents yi ñoom boo xoolee du soxor de, mais damay man mënu ma jàpp ne fiir la, mënu ma jàpp ne soxor la. Bërëbu liggéeykaay yeeg kër yi léegi ñoo yem, jikko la quoi, moo li sa waay wax léegi, nit mënu ko dindi. C'est jikko nekkul loo xam te nii ñun ay solo sumeeg la comme ñoo di buzz, loolu du jikko, loolu du jikko de. Jikko ci mooy xol bu set. Waaw, nit ki moom bu sa xol setee doo yéene nit lu bon. Yaakaar naa ni doo jàpp sax di ko def nit loo xam te ni naka su dul noonu la. Moo tax loolu dafa am, soxor dafa am na quoi.
Nga nit yéene nit ki lu bon, Mën nga ko yéene yéene ba gàllankoor ko.
Ah waaw, loolu moom bari na fi moom.
Yow nga gàllankoor nit ki doon dem tey, Yàlla ni kii day dem, nga dem gàllankoor ko moom mu toog bañ a dem, loolu dafa mën a am.
Ah yow xam ngeen ndey seen loolu moom saa ñu xëyee rek ci loolu la ñuy dund. Ndax nit ñi moom bëgguñu kenn ku dem, duñ dem, duñ bàyyi nit ñi dem. Loolu moom bari na fi. Waaw, ndax comme dama lay jox par exemple comme sama rakk ji nii, gis nga lu mu léttu nu mu rafetee. Léegi nu mu léttoo nii nu mu rafetee, nit mën na koo gis nag iñaane na ko, ndax bëri mën na cee bëri noonu, ndax létti jàpp na ko macha allah. Ñu naan ñu koy soxoree létti wala leen fu mu fu di lijjanti fu mu war a jëlee lu mu léttoo. Moo tax loolu nag mënut a weesu nag soxor, ndax nit du léttu léttam nga iñaane ko, wala sama mbubb bi ma sol ni nit mën na ma kaa soxoree te fekk da mbubb bi jarul dara, ndax gis nañ la mu jàpp la rek, wala ngay génn ñu ne lu mu sol da koo àbb ak wala da ko nangam. Soxor moom fépp foo ko tibb rek am na fa. Soxor chaque jour saa ñu xëyee ci soxor la ñuy dund, soxor rek. Nit ñi moom demuñu bàyyi ñu koy dem.
Ma nuyu la, ziar la bu baax a baax. Ma ne la yow ndax gëm nga ne soxor dafa am ba gàllankoor sa morom?
Maa ngi lay delloo ziar di nuyu ñëpp. Dëgg la, soxor moom wax dëgg Yàlla moom